Loolu itam bi mu ko waxee, xel yi ñu bëri dafa am ñun ku ñu dem ci opposition bi. Daouda, naka ngay jàngate actuellement?
Lu mu wax? Expliqué mu baax ma xam.
Madia.
Est-ce que moo ko wax? Moo ko wax.
Cheikh Omar Diagne way moom moo ko wax à travers une émission bu mu doon def, moom Cheikh Omar Diagne, mu xam ne rek ni ce leader politique était parti en Casamance pour recruter ay nit yoo xam ne dañuy ñëw pour déstabiliser Dakar. Cheikh Omar Diagne moom moo ko wax. Mais les événements bon, baal ma liiral la ko nga comprendre. Ñi ci ñi seetaan aussi comprendre. Les événements tragiques qui ont secoué le Sénégal entre 2021 et 2024, marqués notamment par l'affaire Ousmane Sonko, continuent de susciter des remous dans la vie politique nationale. Une nouvelle révélation vient d'ajouter une dimension explosive à ces chapitres douloureux de l'histoire récente. Cheikh Omar Diagne, ancien directeur des moyens généraux de la présidence, a affirmé qu'un leader de l'opposition aurait négocié avec des personnes en Casamance pour provoquer des troubles à Dakar au plus fort de la crise. Un leader de l'opposition, moom ba tey Madiambal Diagne, Cheikh Omar Diagne moom moo wax lii. Mu ne un leader de l'opposition durant les événements était parti négocier avec des personnes en Casamance pour venir embraser Dakar. C'était lors de la crise. Ce même leader a déclaré ensuite qu'il a fait des choses passibles d'être traduites devant la chambre criminelle. Les 87 morts dont on parle ne peuvent être imputés aux forces de sécurité seules. Il y a eu des bavures, mais beaucoup d'autres choses se sont passées, a déclaré Cheikh Omar Diagne.
Ah, wax ji ma wax de, xaw ma lu tax ma wax ko. Ali moom kuy waxal.
Leader la woon ci opposition bi fi nekkoon ci jamonoy Macky Sall. Dafa dem Casamance recruter ay nit ngir ñu ñëw jaxase Dakar. Nee na aussi ñi nga xam ni muy 87 morts yi nga xam ne ñoo fi amoon, ñi nga xam jot nañu ñàkk seen bakkan, nee na daal waruñoo imputer responsabilité yi woy takk der yi kese, ndax am na ñeneen ñoo xam ne ci opposition bi lañ nekkoon, def nañ loo xam ne giraawaali la.
Ah, moo wax lii.
Ah, waxi Cheikh Omar Diagne la.
Dafa am lu muy wax, moom lañ ko dénkoon ci réew mi.
Moom lañ dénkoon les moyens généraux de la présidence, maanaam lépp loo xam ne moyen la yoo xam ne état bi yu ci mel ne ay oto ak ay hôtel ak yooyu. Moom Madiambal Diagne, moom ay sama Madiambal Diagne. Moom Cheikh Omar Diagne moom lañ ko dénkoon.
Bu nekkoon leader boobu, àdduna du neex ba mu dégg mooy généraux. Dañ koy dégg rek ay léebo, mu naan léeboon lippoon fee am na ay dëmm, ay jinne, ay nangam nangam. Ah.
Cheikh Omar.
Ah bon, man xaw ma de, peut-être bu nekkee ki muy wax, man xaw ma.
Ak man ñu ne kenn lañ fi gisoon moo demoon Casamance.
Ah, fii daal.
Man bokk.
Waaw. Muy kan?
Ousmane Sonko laa fi gisoon mu dem Casamance.
Bu nekkee moom kookoo tax muy wax.
Oui.
Bu mënee boole tey ci CVM liggéey na présidence ba xam pale lu mu saf grâce ak kookoo tax.
Borom pale dafa war a am juma ak jàkka.
Ousmane tax yéenam naroon mat pale am juma. Moom ci film la nekkoon, fiction. Naan ñu jinne bi nopp bi dafa def nii, jinne bi bopp bee def nii, def nii. Ah.
Cheikh Omar Diagne.
Bu nekkul woon kooku. Bu nekkul woon kooku.
Oui.
Amul kayit yu mën a génne ba mën a nekk ca pale boobu. Léegi nag mbir mi mbirum mer ngemb la quoi. Léegi nag foog mu wax ñu kooku kan la rek di nga tey. Bu nekkee Cheikh Omar Diagne wax ji mu wax nii. Foog mu wax ma ban leader moo demoon Casamance andi ji ay nit.
Oui.
Te mu wax ñu kan ak kan. Xam nga nag, fii Macky mënu fee taxaw créer fi force spéciale, commando, lépp. Macky Sall ne la ma waxoon yëpp du dëgg, amul.
Oui.
Ñuy wax pareeguñu, amaat beneen Macky Sall bu ñëwaat. Léegi Cheikh Omar Diagne foog nga woo ko. Mu andi la ban leader. Léegi mu wax la leader bi kan ak kan la doon recruter.
Oui.
Yow nga nekk ca kaso ba nga xam lu fi ne.
Ah, yaa jëm yoon kaso la ko fekk.
Ah déet, non, am na ñu bëri ñoo xam ne toogu ak noppalukaay lañ defe ji woon de.
Noppalu ji woon.
Waaw. Léegi moom Cheikh Omar, li ni mel, xam nga ñi mënuñu leen fi tuddee force spéciale ko. Xam nga ba tey ñun ñoo ngi wër force spéciale, commando yi ak rebelle yi.
Waaw.
Léegi comme Cheikh Omar xam na ba leader.
Nañ ko woo mu
Nañ ko woo wax ñu ban leader. Léegi mu wax leader bi ñan la jëlee woon Casamance. Xam nga Barthélémy Toye Dias waxal na ko ñoom Bayna Gueye ne ñii dañu bëggoon taal ak yooyu noonu. Mujj après yoon ne jàmbaar ñii dara amul. Léegi nag moom danga koy woowu ji mu ñëw.
Mu leeral.
Fii gis naa Karim mi doon xeex góor jigéen ne na góor jigéen ñi après ñëwaat ci marché yi.
Karim.
Ah, wax na ko, wax na ci benn tel demee ni Cheikh Omar Diagne nag day yàgg rek, taxawaayu APR la taxawee ni mer ngemb la. Heureusement nag dama ko yàgg wax. Macky Sall moo fi naroon créer ay héros. Man loolu lay sante Ousmane. Xam nga nguuru Macky nekk fi héros dafa yomb.
Oui.
Boobu injustice bi bëri na, Macky lu mu romb day dóor.
Ñu ci bëri foofu lañ leen xamee de.
Ñu bëri looloo tax ñu foog ne ay héros leen.
Oui.
Mais nag Ousmane Sonko mooy tax ñu xam kan mooy héros. Maanaam bu Ousmane Sonko ñëwul woon, ñu bëri dañoo nar a bind ci ñoom histoire boo xam ne moo tax ñenn ñi suñu borom dimbali leen ba bi ñu feebaree deewuñu.
Oui.
Non, yii dañ doon dee rek nekk héros. Jàngal ko xale yi, nekkate lañ doon jàngale baaxul.
Boole leen ci martyr yi.
Ci non, da ngay xëy ñu defal la ko fi monument ne ko waa ji activiste la woon, da doon xeex, moo libéré peuple bi. Nekkate loolu amul. Ñun dañoo naroon ji nga bu Ousmane Sonko ñëwul, da ngay toog naan xam nga diw non xoolal moo doon génne jinne yi nekk palais bi, moo doon wax ne jaan bi fee lay jaar, moo wax naan la palais am na mbott bu fa nekk danaan ngoog ngoog ngoog. Xam nga heureusement bu Ousmane ñëw, parce que si film fiction lañ nekkoon. Xam nga genre ñoom Cheikh Omar gi mooy ñi la doon wax naan la guddi koñ bi am na kuy romb fas bi ñetti tànk la am. Non sérieux, Cheikh Omar mooy grand yooyu.
Mais moom professeur la rek.
Non, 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 ko bàyyi. Voilà, Cheikh Omar mooy grand yooyu. Xam nga ñun temps booy yëpp am na luñ doon naxee.
Ay kuskondrong.
Ñu naan la boo jaaree si diggante ñaari pot lampe sa tànk bàyyi day dem. Genre Cheikh Omar gi ñoo ñu doon jaay histoire yooyu.
Boo sawee da nga ko war a suul.
Waaw, ñu ne la boo tuuree ndox da nga ko war a suul. Mooy ñoom ñii genre kii ñoo doon wax li ni mel. Ay ñoo naan la guddi gi am, ñu naan la guddi gi am na koo xam ne day bale. Xaaju guddi day bale, boo rombee da nga war a nangu bale bi dóor ko ko. Genre Cheikh Omar mii ñoo doon créer histoire.
Ay gone du ma caat. Yàgg nañ maa gone du ma caat. Moo màggee ci laa xam nekk li nekkoon ci ma caat. Ba ma caat doo xam dara. Yu yàgg nax de.
Eh pourtant moom film yooyu la doon joué. Naan la pale boo fa demee bopp bëy bi nii la demee, naan la bind bi nii lañ ko bindee, naan la caq bi croix gi nii la am, ne la caq bi woote. No grand yàgg nañ ñoo napp nag.
Waaw, réew mi neexoon na nag.
Ah,
réew mi neexoon na de.
Naan ñu CFA économie bi xaalis bi dafay juut bu defee nii ba
ay Farmason la.
Léegi ñu ñëw ne la Macky du franc-maçon de, dañ ñaan la dañ non dañ wax ne la non livre bi dañ ne la mu takkoon luñ ca duggoon mën nañ cee génn. Yàlla baax na, jërëjëf.
En tout cas jërëjëf, jërëjëf Daouda, Daouda.
C'est-à-dire ji nga am na juróom-ñaar li gën a bon mooy nit ku nekk ci mer ngeen bu baaxul. Am na juróom-ñaar loolu gën a bon mooy nga nekk ci mer ngemb, mooy mënoo woon di am idéologie booy xeex di ko défendre. Yow sàllaaw bu nekkul li la mag ci defoon victime, je te le jure, fi nga ne waroo faa ne. Te bëri na si ñoom fi ñu ne waruñu faa ne. C'est grâce ak Macky Sall moo tax ñu nekk héros. Maanaam yow projet bi yow xeexoo si dara à part sa xeexu bopp nga dem nopp la ko ji. Mooy bi may gis ñenn naan manifestation di am, ma ne ko yow da ngaa fàtte ne miiru Rëbës moo la dugal kaso.
Yow ñooñu ngay wax ak ñi dee, ñooñu ngay tiiranteeg mbagg. Mais tey jox la cër, respecté la, ñu yaakaar ne si mbir mi nga bokkoon moo tax ñu jox la. Léegi nag buñ la joxee, la ñu doon xaar ci yow gisuñu ko, ñu wàccee la. Day yàgg rek, bu mu la bett suba mu ànd ak Karim manifester de.
Moom Cheikh Omar.
Bu Karim baalu na fi àq. Day yàgg rek moom it dina baalu àq. Fii ak 2029 moom bu ñu ànd ak garaawul bu nekkee non xoolal. Bu nekkee dañoo bëgg a dem ànd ak Macky wala ñi mu ànd ak garaawul, mën nañoo dem quoi. Mais sincèrement grand yi dañoo yàgg napp. Discours bi di ah man Cheikh Omar bu ma ko doon déglu damay mel ni man si maanaam si lii laa nekk quoi. Mooy si film dëgg-dëgg mooy ñi ñi tooñ guddi.
Film vampire quoi.
Waaw, film yooyu laa doon yaakaar. Booy man boo doon toog di déglu Cheikh Omar damay foog ne guddi lii day tàkk, bëy bopp bëy day génn, da ngeen am ne wuu ak de grand bi li ma doon wax yëpp gisuma si dara. Jërëjëf.
Daar nee na wuu.
Man damay yaakaar guddi da ngay gis étoile yi naan nii.
Dina
naan la jomaay naka de dara. Naka de grand yi dañu doon napp rek. Grand yi yàgg nañ ñoo napp de. Ah léegi nag jox nañ la, buñ la joxee exploité woo da ngay gëm Yàlla. Yàlla baax na, jërëjëf.
Les moyens généraux de l'État. Les moyens généraux de l'opposition.
Waaw jërëjëf, Yàlla baax na. Abdou Khadre.